Kaddu Chérif Dia, ñu ngi lay nuyu Chérif, ay ca wéyalal.
Maa ngi lay fay Chérif. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Mën na ne wërë wa dem na këng, ndax ay waxtu rek moom moo des woon campagne bi jeex bu minuit jotee. La looloo tax kon candidat yi juróomi ñoom ñëpp ñi ngi ci biir Ndakaaru, ñi ñi ngi amal ay caravane di ay doxantu, ñi si des ay meeting. Ba tax na sax kenn ci nga xamante ni moom ngay meeting jamono ji ca Pikine, stade Alassane Djigo wala terrain central lañ ko gënoon a xamee, moom mooy maître Madické Niang, jiite rek coalition bi naan Madické 2019 di sa Préra. Ginnaaw bi ñu la nuyee, fan la maître Madické toll ci meeting bi nga xamante ni moom lay amal foofu ci stade Alassane Djigo?
Chérif Dia, jërëjëf. Moment bi may addu ak yow, ki nga xam ne mooy maître Madické Niang mu ngi juste commencé jël parole, mais en français, di adressé wu aux Sénégalais yi. Xam nga nag, wax nga ko, junj nga ko sànq, bii mooy dernier discours campagne électorale bi. Mu ngi taxaw jàkkaarloo Sénégalais yi. Habib Sy Darko ak ku ñuy wax Mamadou Massaly, ñaari lieutenant yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci campagne bi yëpp. Xam naa yéen a ngi koy dégg ci suuf sax. Il faut dire, Chérif Dia, que vraiment tey mobilisé na Alassane Djigo, fees na dell nag, wax dëgg ci Yàlla fees na dell, ndaw, mag, jeune, jigéen ñi nag ñoo fi ëpp. Donc il faut dire que vraiment il y a plus de femmes que d'hommes tey ci Alassane Djigo, dernier meeting bi. Maître Madické Niang sol benn grand boubou bu bleu, bleu bic, mooy couleur coalition ak benn koppati. Ah, mu toll nii nag mu ngi door a commencé en français, ñu ngi commencé par hymne national bi. Xam naa bu paree discours en français bi, mu ngi dem ci discours en wolof bi. Donc pour dire que tey mooy dernier jour bi, moom mu ngi def lépp lu mu mën ngir bu ëllëgee, ginnaaw ëllëg incha Allah, Sénégalais yi mën ko voter. Chérif Dia, donc foofu lañ toll fi mu ne nii, ñu ngi door a commencé. Xam naa fii ak ci kanam dina gën a leer.
Incha Allah, jërëjëf Dissa Préra. Kon moom mi nga xamante ni moom moo topp candidat Madické Niang. Beneen candidat it jamono ji ma ngi ca boulevard du Centenaire wala boulevard Général de Gaulle kon ca Médina, muy professeur Issa Sall bu PUR. Jamono ji nag vert blanc yi kon bari nañ fa trop. Ibou Diouf, yow yaa topp candidat kon bu PUR di professeur Issa Sall. Est-ce que tàmbali na rek discours am ak lan lañ ci mën a jàpp, rawatina tey moom mooy bis bi mujj bi?
Allo Chérif.
Ibou, maa ngi lay fay.
Fay naa la, nuyu la, nuyu say téléspectateur. Ni ko waxee noonu la amee. Fi mu ne nii nag monees nañu wax ne PUR ak professeur Issa Sall réussir nañu mobilisation, parce que fi mu ne nii boo ñëwee fi nga xamante ne mooy Centenaire, Gibraltar, jàpp yoon mi nga xam ne rek ci boulevard bi lay yóbbu côté RTS, dafa fees dell. Mobilisation bi daanaka militants yi jóge nañ fu nekk ñëw fii ci Ndakaaru. Bi ngay wax nii sax, professeur mu ngi doog a yegg si nii ànd ak délégation. Gis nañ ci tamit membre yi nga xamante ne rek da nga engagé wu à ses côtés. Bokk na ci ñooñe ki nga xam ne moo nekk maire Hann Bel-Air di Babacar Mbengue, moom tamit yegg si na léegi ak délégation. Moom dafa fas yéene rek gunge ki nga xamante ne mooy professeur Issa Sall ci élection palum njiitu réew mi. Dana dinañ ko déglu mu ñëwaat ci li nga xam ne moo gën a fës ci bilan, ñaax ñi nga xam ne ñooy ay militants tamit ñu dem wote ji. Kaddu yi muy faral di yëkkati bokk na ci moom nee na waxul ak ay militants, ndax jàpp na ne kenn ku ci ñoom xam na li ñuy xaar ci yow. Ñeneen ñi muy waxal mooy ñi nga xam ne dañuy toog seen kër yi di suivre campagne électorale yi à travers rajo bi, télévision, wala sax ñu koy lire ci quotidien yi. Nee na ñooñu lay waxal, ñooñu ñu leen di woowe ay indécis. Dafa bëgg nee na nag balaa dimanche ñooñee fas yéene rek yéene ko carte am sànnil ko ko, bu ko defee li ñu mébét ci réew Sénégal ñu mën ko matal. Laata boobu nag amal nañu caravane, tàmbali ko fi nga xamante ne mooy son quartier général foofee ca université du Sahel. Jot na dugg ci banlieue bi, dem buntu Pikine, puus fi dem Pikine Nord, dem fi nga xamante ne mooy Yombel Est, jaare fa dem fi nga xamante ne rek mooy buntu Pikine, laata muy desu Parcelles Assainies, Grand Dakar itam jaar na fa, Grand Yoff, foofu yëpp muy fu mu ci jaar rek fekk na fa ay militants yu ko doon teeru. Mu ñaanoon leen tey ñu ñëw fase ci wax kaddu yu mujjee laata dimanche. Loolu nag mënees nañu wax ne dégg nañ ko, ndaxte gis nañ ñu bàyyi ko fu nekk. Liñ ci gën a nemeeku nag mooy ay ndaw yu farlu ñu ngi bàkku. Nee na nag kenn jëndu leen, ñoom ñoo engagé wu fas yéene rek joxe seen baat. Bu ko defee képp ku yor réew mi boo ci.
Sabab leneen tamit nga mën leen sooraale. Chérif, loolu daal lañ ci mën a jàpp jamono ji ñuy xaarandi nag li nga xamante ne mooy kàddu yi jóg, parce que fi mu ne nii ambiance rek moo fi amagum, ñëpp a ñuy xaarandi daal kilifa yi nga xam ne fas nañu yéene jël fi ay kàddu tey, Chérif.
Jërëjëf Ibou Diouf, ñu lay masawu coono yow mi nga xamante ni kon yaa topp professeur Issa Sall. Ñuy fàttali ni moom ma ngay voté ca Tataguine. Incha Allah lépp lu ci tukki rek daañu leen ko xamal. Beneen candidat ngi nii di Ousmane Sonko, moom moo jiite coalition bi naan Sonko président. Moom it ginnaaw bi mu wëree biir réew mi, tey ji ci àjjuma ji di bis bu mujj ci campagne bi, mi ngi amal li naan ay caravane laata muy dem rek fële ca Géejawaay. Ma nga woon ca Tëngéej. Ibrahima Kane yaa nga ca biir cortège bi. Lan mooy fait marquant bi ci bis bu mujj jëm ci campagne Ousmane Sonko?
Jërëjëf Dia, ba fait marquant ci campagne bés bu mujj Ousmane Sonko, li ñu mën a jàpp nag mooy jamono ji ba léegi caravane bi mu ngi dox. Wax nga ko léegi, jóge na Rufisque, jamono ji mu ngi ci banlieue bi, ci Guédiawaye précisément. Fii nag ab meeting lañ fi waroon amal, mais à la surprise générale meeting boobu dañ ko mujj sax annulé, ne nag day def caravane rek sans compter ak askan bi. Li ñu gën a marqué tey moom mooy amul benn déclaration boo xamante ne mu aju ci wàllu programme am, wala sax ni ñu koy faral di defee di jeter des pierres dans le jardin bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye tey li muy insister mooy lancer dernier appel bi ci population yi ngir nag ñu dem récupérer ji seen carte électeur, ndaxte nee na demain rek moom moo ci des. Te nag pour ñu mën ci jëlee, nee na régime bi fi nekk faaw carte d'identité yi ñu jëli ko. Insister nan tamit ci leneen pour ku jël sa carte d'identité itam nga aar ko bu baax a baax, denc ko ba nga xamante ne bésu vote ba rek ngay dem. Mu sàkku tamit ci ndaw ñi ñu teel a xëy dem votel yi, te nee na tamit bu ñu voté ba pare nañu sécuriser seen vote, maanaam des ci centre yi ngir nag defante képp koo xamante ne da ngay ñëw pour di jéem a def bourrage d'urne wala yoonu. Nee na daal moom li muy soupçonné mooy camp d'en face bi daal fi mu toll nii dañuy jéem a lëbët carte gi, te loolee nag sàkku na ci ndaw yi yëpp ñu mobiliser wu ba sécuriser bu baax seen vote, Chérif.
Dafa Ibrahima Kane, ñu sant ko gërëm ko, kon di la masawu yow mi nga xamante ni 21 fan ngi nii nga ànd ak Ousmane Sonko, yaak sa caméraman di Mor Xarma. Ousmane Sonko moom incha Allah dimanche ma ngay voté ca Ziguinchor. Beneen candidat di Idrissa Seck jiite coalition Idy 2019, moom it caravane orange lay amal bi campagne bi tàmbalee ba léegi. Mi ngi woon nag ci biir Ndakaar yi, Sandaga, jàpp yeneen quartier yoo xamante ni ay Médina ak gox-goxaat yoo xam ne kon ñi ngi ci biir capitale bi. Pape Fara ñi ngi yaa ngi ca biir sànq sax. Idrissa Seck am na kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko ba mu demee ca Sandaga, ndax mën nga ñu koo tënkal?
Jërëjëf Serif, xam naa dégg te bi neexul, mais ñoo ngi toll nii rond point Sandaga, ndax nag Idrissa Seck tey dafa jullee ci jumaa ji Yoof Laayeen. Ba mu fa jógee def caravane am ñëw ca Wakaam, jaar université Cheikh Anta Diop, am fa discours. Jàpp ne nag dëkk compétition bi faa mu yemoo, bu dee say gone amuñu njàng bu baax, wax dëgg Yàlla doo mën a tolloog ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci diwaan bu ñi nga xam ne ñoo jàngee Europe daal di ñëw, dañ lay raw. Loolu wax na ko étudiants yi naka noonu. Mu ñëw nag wax ci li nga xam ne mooy programme. Xam nga nag tey dernier jour daal dinay xool bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk waa armée bi, wax na seen condition de vie dina ko gën a yokk, wàllu sécurité ci réew mi, naka noonu ci marchand ambulant yi ak économie bi tamit, xale yi réew mi gis ci seen bopp, maanaam doomu réew mi. Li nu mel nekk lu am solo ak mbir yoo xam ne ñëw na ci. Waaye nag lu ñu mën a nemmeeku Dakar muy Médina, fépp fu ñu jaar rek ba léegi wax ci benn la premier tour mu ngi noonu di moo bari doole. Loolu la ñu escanné moom sax mooy da koy réer instant bi lu dul taxaw di tàllal loxo ànd ak ñoom Barthélémy Dias, ñoom ñi nga xam ne ñoom Bougane Gueye Dany, Pape Diop, ñu bokk ci coalition rond point Sandaga. Te war nañoo dem banlieue Patte d'Oie, war a seeti yaay Khalifa Sall, def tour bu bëree bëri. Xam naa sax boo moytul balaa minuit dina fekk affaire yi du yegg fépp, Chérif.
4 waxtu kon moom moo leen dese, Pape Fara, rek laata campagne bi ñu deex, ndax bu 0 heure jotee moom loi bi tere na képp ku meeting wala nga caravane. Beneen candidat kon muy Macky Sall, moom ma nga rek fa li nga xamante ni moom mooy ca stade Léopold Sédar Senghor, fa la woote rek ay militant ngam ngir rek mu daal di tëj campagne bi. Alassane Ba, moom it 21 fan ngi di nga topp candidat Macky Sall, ndax relevé na défi boobu sax, maanaam stade boobu mu ne woon da koy feesal?
Chérif.
Alassane.
Waaw, dégg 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 dégg. Moo xaw a des, maa ngi nii di génne stade bi, daanaka jeex na bi. Moom candidat Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi fa teewoon ak militants yi, daanaka ñu ngi nii génn nañu stade bi, ñu ngi dem. Kon jàppal ni clôturé na li nga xamante ni moo di Électoral am moom candidat Macky Sall. Jàppale ne tey jii li mu fi wax nag moo di bëgg na ñëpp ñi nga xamante ni dañu bokk ci ay coalition majorité présidentielle, ay militants ak ñëpp ñu génn def wote ji dimanche gii di ñëw. Te jàpp na ni sax dara du xew. Féetaliwaat na ko tey ji Chérif, rassuré militants yi ne lépp dina am ci jàmm ak salaam, ndax kaaraange gi dina mat sët sët. Nee na na ñëpp dem voté ji ci jàmm ak salaam. Li mu wax rek, nee na du wax ci bilan am, nee na lu leer nañ la. Li mu waxaat rek moo di ay perspective am bu fekkente ni falaat nañ ko, moo di bëgg na lu xëy lu toll ci 1 million ndaw yoo xamante ni dina leen may xëy bu nekk buñ ko mayaatee beneen i mandat 5 at. Bëgg na itam li nga xamante ni moo di financement yi jagleel ko soxna yi ak ndaw ñi itam. Lu mu bëgg rek mooy consolider li nga xamante ni jot na ko def ci plan Sénégal émergent, Chérif. Kon jàppal ni moom loolu la fi wax tey. Moom du ginnaaw loolu nee na du tontu wante ak ñi nga xam ne ñoo faree ci kujje gi, mooy yeneen candidat yi. Bëgg na lépp li nga xamante ni tey jii ni lu mu bëgg a yëkkati rek mooy ñoom ñi nekk ay militants ñu dem voté ji bu dee le premier tour, ñu fal ko dimanche gii di ñëw, ñu voté massivement, traduire mobilisation yi li nga xamante ni moo di en électorat jour 24 février bi, Chérif Dia.
Maa ngi la ko doon wax sànq, comme ca stade Léopold Sédar Senghor la mbooloo ma fa nekk di takku, ndax défi bi relevé na ko ci mobilisation.
Chérif.
Alsane.
Waaw Chérif, waaw.
Waaw, ma ne mobilisation bi nu mu demee foofu ca stade ba?
Waaw, mobilisation bi xawoon na takku tuuti, mais amoon na ay poche yoo xam ne desoon na. Donc moom bi mu ñëwee rek, daanaka am na ay militants yoo xam ne moom pratiquement dafa dugg tàmbali ak donc quelques militants yoo xam ne daanaka peut-être dañ doon xaar rek mu yegg si gisante ak moom door a dellu ci seeni kër. Mais jàppal ni daanaka mobilisation bi takku woon na, mais amoon na ay poche yoo xam ne également desoon na, Chérif Dia.
Jërëjëf, kon ñu sant ko gërëm ko. Mbokk fii la ñu yem yéen ci journalu campagne bi ci wolof, moom mooy bi mujj bi. Di leen sant, di leen gërëm kon ci ànd beeg télévision Futurs Médias, gërëm sunu envoyé spéciaux yi nga xamante ni kon 21 fan ngi nii kon ñu topp candidat yi. Dañ leen di bàyyi ak Chérif Diop mu wéy ak yéen seen soir de campagne laata Cheikh Tidiane Diaw di fi toog di yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Chérif, kon ñu.